Ino kaynak yoon fa Yirim Jaga oxe na mota koore.
Yaay na may booba ino gayna yon ba Yirim Jaga ohe na mota kore.
Ngar yo njaaɓe jaka ke o saas yoon fa mbar jem o ngico ɗarongaan tiyam sena xoyta ye.
Ngar yo njaaɓe jaga geyo saas yon bambarje ongi jodaro ngadiam se na hoyta e.
Ngar yo njaaɓe jaka ke o saas yoon fa mbar jem o ngico ɗarongaan tiyam sena xoyta ye.
Njaɓe jaga geyo saas yon bambarje ongi jodaro ngadiam se na hoyta e.
Ngar yo njaaɓe jaka ke o saas.
Internet yi, di leen nuyu bu baax, di leen ziar, di leen bëggee ñu suivre sur Kewel Info. Du nuyu kilifa diine, kilifa aada yëpp, du nuyu suma sëriñ, notre responsable moral bu daat Moustarchidine wala Moustarchidaat, du nuyu kilifa diine yëpp, di ñaan réew Yàlla na fi Yàlla def jàmm. Du nuyu suñu gars yi nga xam te ñoom ñoo ñu suivre, di nuyu na waa camp pénal. Kon ñoom niñ ko waxee rek, maa ngi leen di ziar bu wér, di ñaan Yàlla képp ku fa nekk rek, Yàlla na la Yàlla génne. Ñu feebar, Yàlla na Yàlla fëgg seen bopp ci barke Yonent bi. Di jaajëfalaat nag ki nga xamante ni wala Gris 2, di ko ñaanalaat Yàlla gannaaw nag ba mu ñëwaatee, di ko ñaanal Yàlla mu bañ faa delluwaat ko ni mu koy waxee rek, di ko wax rek, àdduna mu lépp loo gis rek am na lu ko lal, mais di ko ñaanal Yàlla ndax ñëpp xam nañ li nga xamante ni jàmbaaram, ñëpp xam nañ tamit jikkoom, mu nekk taalibe boo xamante ni macha Allah. En tout cas kontaan nañ bu baax a baax ci nouvelle bi. Mbacke Faye, l'enfant chéri de Parcelles, ñu ñëw nag unité 12, mu nekk xale boo xamante ni mi ngi def ay preuve am, xale boo xamante ni xale bu am jom, kon ni ñu koy waxee rek, mu nekk xale boo xamante ni macha Allah, gis nañ ko nag depuis lors mi ngi ci entraînement yi, di ànd ak ki nga xamante ne mooy le roi des arènes Modou, di ko nuyuwaat bu baax a baax. Mu nekk xale boo xamante ni boo ko gisee toujours en forme. Mu amoon combat moom ak ki nga xamante ne moom mooy Rëm. Depuis lors ñu gis ni combat boobu nag dañ ko li nga xamante ne moom mooy reporté. Mu nekkoon journée boo xamante ne Ousseynou Laye production moom moo tëggoon lool. Rëm di ko ñaanal Yàlla suñ maman bi, Yàlla na ko Yàlla yërëm te xaare ko aljana, di ko waxaat tamit mu ñëwaat avec force. Mbacke Faye, ñu ngi leen nuyu.
Waaw Fatma Dia, maa ngi lay fay. Gannaaw bu ma sant Yàlla, julli si Yonent bi, sant suma ñaari waajur, di wax jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Maa ngi sant ñëpp, di sant waa Parcelle 1 ba 26, rawatina gox bi ma fekk muy unité 12, suma waa koñ. Waaw, di sant suma booy yëpp, maa leen di nuyu bu baax, di leen xam, di sant suma sëriñ Baye Jili Mbacke, di santaat suma sëriñ Baye Jili Mbacke, di nuyu suma xarit, suma doomu nday saa Touba, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax, di nuyu suma waa koñ ñëpp. Waaw, bu ma limee rek juum quoi. Maa ngi nuyu ñëpp, képp koo xam, di sant suma waa dëkk, waa ceeb. Waaw, waa ceeb maa ngi leen nuyu bu baax, di leen sant, waa ceeb, waa Mexe, xam nga, waa Maka, dëkk yëpp, dëkk yi wër ceeb yëpp, waa Lambaay, ñëpp daal maa ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen gërëm quoi.
Nuyoo bi am na solo. Mbacke def ñaata combat?
Man maa def 11 combats, waaw, am deux défaites, waaw, neuf victoire, waaw.
Si kan nga mujj?
Man ci kii waaye nu mu tudd, Madji Madji laa mujjee daan grand combat, waaw.
Mbacke, nga nekk Rock Énergie, te ku ne Rock Énergie ne jàmbaar. Dem nañ ba ni écurie bi sax gars yi dañuy mbubboo Rock Énergie, jàmbaar lañu nekk, après ci kayitu écurie bi la ñuy bëree. Loolu la nga ci.
Waaw, ñun dafa fekk ñu doon ñun ñëpp benn rek, comme sunu leader yi fi nekk rek, ñoom Modou Lo, Papa Sow, muy man, Franc, Talfa, Goro Sok, Garga 2, Ada Boy Baol, Dame Suger, Jegaan, ñun ñëpp daal benn lañ. Mënoo xam kii écurie bii la nekk ak kii écurie bee la nekk, parce que ñun par ay Anaconda, Ñang Baalo, ñoom ñëpp daal ay Tafa Mbër, gaa yëpp, waaw, ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Parce que après sport moom bu boolewu day boole quoi, mais pas muy taxale. Te ñun mënoo xam kii organisé na, kii jàmbaar. Man damay contacter organisé, damay contacter jàmbaar, fépp lay entraîné, waaw.
Mbacke, nga jël Rëm, wax ci bari su combat ak Rëm, donte nag macha Allah ku gis Mbacke mu nekk ci état de forme, mais bala ñoo ñëw ci Rëm, Mbacke gis nañ ko deux combats Modou yëpp moom lay àndal Lac Rose, ba deux combats Modou yëpp yéen a koy entraîné, muy combat am ak ki nga xamante ni moom mooy Ama Baldé ak ki nga xamante ne moom mooy Boy Niang. Donte avantage nga ci, mais ban jàngat nga ci am le fait que nga ànd ak Modou?
Waaw, jàngat bu bëri. Ku xam Mbacke xam ne changé na, parce que nekkoon naa fii di entraîné, topp mbedd douze yi di wër rek, fu ne ma aw fa. Waaw, léegi nag comme pare mu di préparer Ama, ma nekk këram, nekk naa fa 3 mois, 3 mois yoo xam ne génnu ma, entraînement rek may génnee. Waaw, te tamit rëccu ma li ma fa demee, yar na ma ci lépp. Ci côté entraînement progressé naa, ci côté lépp daal progressé naa ci, ba ci sama diine tamit, xam nga, gën naa ci progressé. Waaw, loolu moom moo ma ci gën a neex quoi. Waaw, diine bi ma gën a progressé moo ma ci neex. Man damaa toog ay 2 mois du ma julli. Waaw, léegi moom waxtu mënu maa raw.
Te ñaan Yàlla, Yàlla saxal ma ci quoi, parce que Modou def na ci man loo xam ne yow bëri na daal. Waaw, liñ naan nit boo nekkee ak moom mu nekkul da nga koy jox muy lekk rek wala ngeen ànd di entraîner wala nga topp succès bi diw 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 diw, loolu amul sens. Nit da nga koy xamal àdduna, xam ko ni fii nga war a doxee, nii nga war a doxee ak nee nga war a waxee. Waaw, ba ci loolu nag tamit yar na ma ci. Waaw, di ko sant, di ko gërëm rek, di sant tamit jabaram yi. Waaw, ñaari madame Lo yëpp, Mariama ak Adja yëpp, maa ngi leen sant bu baax di leen. Mais diiraa nga nekk këram, xorom bu juróom sax jëndoo ko fa, te di la laaj sa soxla loo mën. Modou bi mu jógee Dubaay rek ay équipement yu bari la ma jox. Waaw, na ma solal man ba mënoon sol yéreem, Franc di sol sama yére, may sol yére Franc, Franc di sol yére Modou. Kon loolu confiance mënul reesu loolu. Waaw, di ko ci sant bu baax, di ko ci gërëm quoi.
Ñu gis ni en parlant de Modou Lo, ñëpp gis nañu référence la ak li mu def ci làmb, macha Allah. Performance su Modou Lo nan nga ko gisee, mu nekk ci fin de carrière def performance bu extraordinaire, noo gisee?
Modou mënoon na bëre yeneen 10 combats. Waaw, nekkul fin de carrière de, mën na bëre yeneen 10 combats parce que ni muy entraîné la. Modou ni muy entraînement la, Modou dafa bëgg entraînement. Te foofu boo fa nekkee, ñun dinaa bu ñu fa nekk 3 mois rek, gis nga ni ñu changé maag Petit Lo ñëw nañ. Gars yi bu ñu xoolee dañuy xam ne ñii liggéey nañ. Waaw, kon tamit yow nga nekk ak moom, loolu sa avantage la. Nga nekk ak moom di entraîné, lu muy yëkkati ngay yëkkati, li muy lekk ngay lekk, fi muy tëdd ngay tëdd. Waaw, tey te sport loolu la quoi, sport entraînement, leneen li ñëw lépp day mottali. Waaw, entraînement moom mooy mbër. Mbër moom boo amee doole da ngay neex a ñaanal. Waaw, li ci des nag mooy fit ak jom. Fit mooy gëmmal ni yow ki ngay bëreel ëppale wala dara, góor la ngay góor, li mu yor nga yor, bu la dóoree fayul, boo ko dóoree tamit moom tamit day fayu. Waaw. Waaw, bu baax bu baax, performance bi mu def Modou, ñaari booy yi gën a ës si làmb ji la daan. Way, ñaari booy yi gën a ës muy Ama ak Boy Niang, te tam ay champion lañ. Ay Boy Niang champion la, Ama champion la. Di leen ñaanal seen carrière rek, waaw, Yàlla defal leen jàmm quoi, waaw.
En parlant de Mbacké Faye, Mbacké ko li nga wax progressé na, ngam combat ak Rëm ñu la ci xaar, report combat boobu am handicapé la.
Waaw, man moom booy laa ci gën a yërëm quoi, ndax booy defaroon seen tiset yi toog di xaar di waajal, man ñoom laa ci gën a yërëm. Man mënu ma tuma sax dox ci mbedd, Mbàkke kañ ngay bëre, kañ ngay bëre, dama cee sonn wallaahi. Mais nag jaam ak pexeem, Yàlla ak dogalam. Rëm tamit di ko ñaanal yaayam jigéen àdduna, Yàlla na ko Yàlla xare àjjana quoi, waaw.
Mais il paraît que ni combat bi yow amoo ci benn mbetteel de, parce que combat bi depuis lors fuite bi dafa yàggoon que ni Rëm du bëre, Rëm du bëre avant yaayam di gaañu.
Non, man déggoon naa ko nag ay un mois avant bi yaayam gaañoo, dégg naa, mais man dama naan gëw ma ko, rumeur la. Xam nga tey li ñu naan esprit mbër boo ko yoree rek doo mën gëm yenn yi, parce que mbër mën na la, waaw, mbër mën na ne sama yaay da gaañ du ma bëri, xëy suba ñëw bëri, fekk mi ngi entraîné di laqatu. Waaw, moo tax man bàyyi ma woon loolu xel, maa ngi nekkoon si li ma war a nekk rek di xaar le jour ji, parce que man lii mooy sama liggéey, lii mooy sama gagne-pain. Borom bi ni ñuy xëy di sol seen kos di dem, noonu laay xëy sol sama équipement dem salle, wala ma dem géej, wala ma dem dune, wala feneen ak feneen. Waaw, fépp fu mu mën a amee doole daal dinaa fa dem. Waaw, mais kanta moom ay kii na bett na ma nag ba mu ñu bañ ne ma combat bi bañ desee une semaine, yaakaar naa sama bañ ne gannaaw suba la sama open press, dañ ma woo ne ma sa waay mënatul bëre. Ma wax ñu ne ma non, yaayam moo gaañu moo tax mënatul bëre. Man tamit man jàpp li ma jàpp rek, te promoteur ñoo dëkk, te dara bugguma dara ñaaw suñu diggante. Bu dul dara sax damay xool dëkkandoo bi ñu dëkk quoi, waaw.
Après lépp kii na, léegi wutal nañ leen beneen date.
Waaw, promoteur yi am na date le 18 mai. Waaw, le 18 mai, dans 2 mois rek, 15 jours xaw ma, dans 2 mois 15 jours après koor. Waaw, di ci ñaan Yàlla, waaw, di ci ñaan Yàlla, Yàlla yóbbu ñu ci jàmm rek, suñu borom defal ma ndam quoi, waaw.
Mbacké ba woon ak bii am na différence, donte wax nga ko léegi, yaa ngi sa ginnaaw mag muy Modou, mais ñu bari dañ ne Mbacké dafa defoon fi benn sortie boo xamante ni rien que pour jege li nga xamante ne moom mooy Modou, ndax defoon nga benn sortie boo xamante ne di ko wax dëgg, moom mu reconnaître loolu. Mais après loolu noonu lan la la jural?
Non, sortie boobu nekkul man Modou dëgg la, nit boo leen ànd da ngay wax, mais Modou maanaam man mënu ma ko wax li devoir am la def rek, parce que man Modou suma frère la, suma papa la, suma xarit la, koo xam ne yow bëggul nga manqué dara. Man Modou, man maay seul boy bu muy yëkkati ay 300 000 di ma ko may, yaakaar naa saa bu ma amee combat xaalis bëri lay yëkkati di ma ko may. Fan yii si ginnaaw combat ba ma sonnee ñëw fi, ba ma ñibbisee fii xawoon naa sonn quoi. Waaw, ba ma demee si moom daa yëkkati, waaw, xoolal, di yëkkati 250 000 jox ma, ne ma temps xam naa affaire yi métti mais lekkal ci lii. Ma jël yëkkati loolu, mais maanaam defuma sortie pour xalab Modou Lo, man du ma xalab Modou ci dara, parce que li mu ko war a def yëpp mi ngi koy def, mi ngi jàppale booy. Yàlla nag satisfaire wul ñëpp, munoo jàppale ñëpp, ñi nga war a jàppale rek ngay jàppale. Waaw, mais ñi mu war a jàppale mbëru parcelle du man suñu écurie kese, mais mbëru parcelle yëpp, man sama bët moo may, wallahi amul kum ci dul jàppale. Waaw, mi ngi def devoir, ku ci am combat da lay woo wax la ne lii doxel nii, waxeel nii.
Waaw, mais man moom du ma toog di xalab Modou, parce que man noonu laay dundee. Man du ma toog xalab ni tey suba ma ànd ak moom. Waaw, man bu ma lay xalab dama lay xalab rek, mais man ñun dépassé nañ niveau bu ñuy toogee di xalab keneen quoi. Parce que Modou moom sa waay li war si ñun yëpp mi ngi koy def. Wallahi li war si ñun yëpp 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 mi ngi koy def. Fatma Dia ku la sama ñaata morom ñoo nekk parcelle, ñaata mbër a nekk parcelle, ñaata espoir a nekk parcelle. Waaw, mu ne ma coppet yóbbu ma këram, ma toog fa 3 mois yoo xam ne jënd ma fa xorom bu juróom. Kooku dese, waaw, kooku dese la la dara. Ba di may waxee yow nii, salle bi may entraîné, maa ngi nuyu suma coach Ngom, mu fay ko pour mooy continuer may entraîné chaque jour. Ba ma combat bi jeexee ba bañ jàllee ba léegi, chaque jour maa ngi entraîné. Man Franc, chaque jour ñu ngi dem di entraîné. Waaw, kon.
Ànd bi daal am na njëriñ ci yow.
Non, ànd dëgg la. Suñu 100% bi ànd bi àndu dëgg la. Ñun booy tamit dañoo dëggal suñu bopp. Man ñang baal daf may jox yére may sol. Di ko nuyu à passage borom Maroc, maa ngi koy nuyu di ko ñaanal suñu borom combat bi defal ko ndam. Anaconda Baye Fall la, nitu kese la. War na Serigne Touba, dañuy déggante téléphone. Talfa noonu, Talfa chaque jour maa moom ñooy ànd dem din. Ñun amuñu xaaj ak seen. Wallaahi ñun amuñu aj xaaj ak seen, ñun ñëpp benn lañ. Parce que làmb day jeex, ñun mun nañ dem bay tuddante ay doom. Kon ñun dara ñaawul suñu biir. Te ñun lépp nag, lépp lu ko waral nag mooy suñu grand yi Modou Lo, Papa Sow, ñoom ñoo ñëw doxalee noonu. Moo tax ñun buñ ñëwoon ñoom di xiiroo di ŋaa, ñun dañuy xiiroo di ŋaa, mais ñoom dañoo ñëw teg ko ci yoon di doxal. Kon ñun buñ ñëwee dañuy war a topp seen ginnaaw rek, waaw.
Beneen bi mooy lan lañ mën a xaar ci Mbacké, ndax gis nañ sa combat ak Rëm, macha Allah, changement lépp am na. Ndax avant Rëm am na yeneen combat yoo xam te ñu ngi la ko doon proposé, ba tey nii ñu ngi lay proposé yeneen, vu que da nga nekk ci contrat. Mais lan lañ mën a xaar sa combat ak Rëm, lan nga mën a wone, ndax gis nañ benn détermination bu nekk si yow ak benn confiance.
Waaw, man ñi ma war a bëreel wóor na Yàlla du Rëm. Billaahi ñi ma war a bëreel, billaahi du Rëm. Billaahi Fatma Dia waxee ma ko ngir dara de, mais barki alxuraan Rëm maa ko mën aller retour.
Foo teg ne yaa ko mën aller retour?
Barki Seydina Mohamed, barki alxuraanu karim, maa ko mën aller ak retour.
Rëm di bëre, mën a bëre, macha Allah.
Waaye man déggoo li ma la wax, li muy bëre teelu ma fii. Wallaahi xam naa da nga ma seetaanagul nag, wala mu fekkoo ma fu may contacté, mais wallaahi man bu lamb ji booy fi nekk nii bàyyiwuma leen sax xel. Booy yi fi nekk di cale cale nii, xam nga lamb mooy xam nga lan la léegi, lamb la, lobby la. Mais gis nañ fi booy yi nga xam ñu leen di utal ay tur ak di leen utal ay yoon. Mais buñ demee ba ci kaw, bañ taje ci kaw, non du ma tudd turu kenn.
Mbacke nag déedéet, yan booy nag.
Fii am na booy yoo xam dañ leen tuddal seen ménagère, di leen utal ay yoon, di leen jox ay combat yoo xam ne moo tax loo gis dañuy freiné wu chaque jour.
Yan combat la?
Waaw, yow yaa ma gën a xam, xam nga ñaata booy freiné wu fii. Non, tudduma turu kenn, man sama yoon nekk si, sama yoon nekkul ci kenn.
Ñaa bu ndaw, ay Liss Ndiago, ay Pokola, boo yëpp ay ragal lañ. Ki Sëñ Tuubaa, ay booy Dakar midi.
Poutine.
Waxee booy Dakar ak Mbacke Faye lamb la.
Booy Dakar.
Man maag ñëpp làmb la.
Poutine ma.
Caatu Yoff dara la de, Caatu Yoff.
Yow dina ñi di wax Poutine.
Saay Poutine nag paata ci yem. Man lijjantiwuma kenn, man xam lu ma ñor.
Yow booy ñi di wax nii yow fii la.
Déggoo li ma la wax, booy ñoom ay booy yi nii ñooy sama lépp.
Mais Poutine laa wax.
Kuy Poutine?
Kii mooy Hitler.
Ko tudd.
Kan la?
A ngi nii.
Nga ne la yow.
Hitler a gën a dof Poutine.
Yow doo noppi, yow nga bëgg
Hitler a gën a dof Poutine.
Nga dëgg de, Hitler dafa kii de.
Dëgg Yàlla, kuy Poutine sax laa bëgg a xam man.
Poutine kay ñëpp xam nañ Poutine.
Ah.
Waaw, gis nga, wax na la ko.
Saa yi man ñi ma war a bëreel ay mbay guy gi, ñooñ ñooy sama adversaire.
Mbay guy gi man?
Barki Yàlla meen, barki alxuraan, ñooñ ñooy sama adversaire, billaahi, barki alxuraan. Ñooñu laa war a bëreel, mais pas ñii may bëreel nii. Sama maam, sama taay moo mayul may bëreeg ñii ñi may war a bëreel nii.
Mooy Rëm, yow Rëm yéen ñaar ko.
Non, Rëm moo ma sut, mais maanaam maa ngi moom bokkuñ ci dara.
Comme ci côté.
Saa yow Rëm, yow Rëm kañ la gëj a bëre?
Combat ak Ñaabu Ndaw, je pense.
Waaw, loolu ñaataat la? Loolu def naa yaat Ñaabu Ndaw bërewaat na ay combat, bërewaat, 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 loolu du dara. Loolu
Kon jàpp ni Rëm daal arbitre sifflé ko fi bàyyi.
Wallaay bu ñu tëjoon ci néeg jox ñu buum, billaay ma yeewoo.
Yeew ko la.
Rëm, barki Yàlla, maa ko mën, maa ko mën aller.
Confiance.
Non, du question confiance, maanaam li ma liggéey laa xam. Man damaa daj ay coono yu métti. Man Rëm maa moom bu ñu boole woon entraînement, barki alxuraanu karim, bu demee day tooy.
Rëm.
Barki alxuraanu karim, li ma daj dajul xaaj bi. Barki Seydina Mohamed, li mu daj, li ma daj dajul xaaj bi. Man Fatma damaa bàyyi yaay, bàyyi papa, nekk 3 mois te génnuma Sénégal. Te bu ma neexoon chaque weekend damay ñëw, mais génn weekend sax du ma ñëw, di samedi ak dimanche du ma ñëw. Na ma Yàlla jégal, xam nga la moo fi andi ay dëj, ngénte sax du ma ñëw, ay dëj moo may andi. Mu leer na ma dëj bi sax, te ne mu demee ba dëj bi daf may fekk kooku jege ma yenn jege yi, mais bu soree dama naan gars yi ba tas leen ko rek.
Ba daal sa bët daal tegoo ko ci Rëm.
Wallaay tegu ma ko ci Rëm.
Ñoom mbay guy gi.
Wallahi ay armée, ay armée, armée, ay armée, non, armée bu benn baraak ñooñu laa war a bëreel. Armée benn baraak ñooñu la, ay mbay guy gi, man ñooñu laa war a bëreel.
Ay ñan?
Bëri nañ, barke alxuraan.
Mais li ma goom booy yi saf yi de.
Waaye booy saf saf, yow limal, boo limee man la maag diw combat la. Xam nga booy boo fi toogee di lim da nga leen di may code.
Kon daal jàpp nga ni booy yooyu ñuy wutal yoon.
Man kenn utalu ma yoon.
Man Tidiane Faye numéro 2 bu Tëngéej, ba ma koy daan, barke alxuraan, ba ma ko daanee ba léegi daanuwul. Benn voyage laa ko def, barki Seydina Mohamed, combat bi diréwul 5 secondes. Samay supporters seeraan nañ ko, niñ duggee noonu lañ génnaatee, te dama ko yenu ba kew dóor suuf.
Te ñooñu bu ñëwee noonu ko leen.
Waaye ñoom daan ay Modou Baye Fall, ay Baye Mandione Junior. Waaye yow, man ñi ma daan booy, barki alxuraan, man utaluñ ma yoon. Man maaji maaji bi ma bëree lii sax, damaa bëree ba pare mer. Parce que xam nga dama ko lamb mu waay mooy loolu. Nepp kay nepp ki la ñuy wax.
Caat bu waaloon fi maaji daa nooy.
Moo caat waal daan naa ko mbapat góor a soog fii.
Mais mbapat ak avec frappe.
Mbapat góor a soog moom dama dégg mu naan benn jour muy lim naan man daan na ma. Mbapat góor a soog laa ko daan jour maa jël franc lese bi xar bi, franc moo jël luur bi. Barki alxuraan kay dama ko yenu ba ci kaw dóor suuf. Barki Seydina Mohamed, caatu waalo moom xam na li may wax. Billaahi, mbapat boobu fii la woon, terrain indicine parcelle, góor a soog teg xar. Loolu du ma ko mës a fàtte sama laay, parce que boobu laay njëkk a jël ci mbapat xar ñëw andi ko sama yaay mu ñëw tabaskee ko. Barke loolu daf ma marqué, loolu moo tax du ma ko fàtte ba mukk. Boobu dama ko jël tabaski bi des ay ñaata, ay une semaine. Li ngay wax, xar bi sax biir bi da doon daw, mujj gi mooy wër naan sama xar biir bi day daw, lu ma ci waay jàppale ma jël. Benn ma dee ak benn vétérinaire mu ne ma jëlal carbonate nga teg ko ci làmmiñ bi, ma teg ko ci làmmiñ, biir bi arrêté. Moo tax du ma ko mës a fàtte. Caatu waala, barke alxuraan, demi final laa ko daan, dama ko buddi ba biir weex. Billaahi, li may wax bu dee amul, yàlla bu ma daanati mbër. Mais bu taxawee naan ay ñu interview ko mu naan daan naa Mbàkke, fan la ma daanee?
Mais am na ñoo fi bàyyi de, mooy ñi nekk instant bi, ñi nekk ci mbapat bi. Ah, ñi nekk ci mbapat yi, booy saf yooyu.
Kan la?
Am na booy bi commencé instant bi dugg ci mbapat yi di xaw a rey gaay.
Ban booy la ci? Fan? Ah, na ñëw, na ñëw, na ñëw. Saa yi mbapat ak yi arène bokkul de, fee ay kurpañ la dóor.
Mais booy bi tamit day mbapat di lutte avec frappe.
Waaw, baax na, man ñoo ko dàq mbapat fuuf. Man damaa mbapat ba oos. Barki yàlla, damaa mbapat ba oos. Man nii nii sax ren ma pause, mais man maa leen dama doon dugg ci àll bi di bëre comme c'est pas possible. Man tabaski daaw suñu kër lekk ma fa yàpp.
En tout cas Weuz daal mi ngi gagné.
Tabaski rek ma dem ci àll bi.
En tout cas Weuz daal mi ngi gagné.
Waaw, baax na, yàlla baax na. Xam nga Fatma, boo fi toogee di lim sax da nga leen di may ay code.
Ay may ma leen benn code.
Barki yàlla, billaahi.
Bàyyi ñii, dafa am booy saf yoo xam.
Non, booy saf, man loolu laa bëgg, ñoom laa man chaque jour boo déggoo sama discours la na ma leen booy saf yi nañ ma leen jox. Man soxla ma ay combat négocié, ay combat ni man proposé na ma Tafa Gueye 2, ma leen bëgguma bi sama combat bi yàqoo. Barke alxuraan, ay Tafa Gueye 2, ay naaru sokaas bi ñu ma koy jox, ma leen bëréewu ma ak ñooñu. Ñooñu dee ba pare, ñooñu gajaf, ñooñu bâtiment bu sol ndox la. Booy laal ñuy dee. Lu may doyee ñooñu?
Yow lu woo ko daal nga bëgg.
Lu dëgër këcc, 50-50, mu leer na kii wala mu nekk man ma nekk 50, moom mu nekk 100. Barke yàlla, kalaaf boobu noonu ay caatu yarax, ay gàmmu gay, ñooñu laa war a bëreel.
Ay gàmmu gay ay.
Wallaahi, kalaaf boobu dama ci waroon bokk, ñàkk jariñu maa ngi moom combat la.
Ñàkk meen.
Barke alxuraan, ñooñu laa war a bëreel, mais pas ñii. Ñooñu ñëpp laa war a bëreel. Waaye bi non, Bil Désert du ma bëreeg moom parce que Bil sama waay la. Bil booy ay gaynam lañ te man du ma sàkk jëf. Bu ma amee ko booy Bil bu amee combat, booy ñoo koy dem tëggali. Bil bu amee combat day yéeg ni fii ay ticket booy dem. Comprendre kon du ma fi nekk man maa ngi moom ñu bokk ay supporter, bokk ay nit, ma taxaw fi di bëreeg moom.
Am na solo.
Waaw, moom nag waxul du bëreeg man, mais man maa ne man bëreewu ma ak Bil Désert parce que Bil Désert, non, du question loolu de. Bil, non, Bil du question daw làqu. Bil du question daw làqu. Bil day ñëw fi, Bil fii lay fréquenté café ga, fii lay toog. Bil champion la, Bil borom baax la, Bil duñu bëree. Barki yàlla, Bil Désert moom duñu bëree, loolu moom xam nga.
Pour yéen ñuy suivre sur Kewel Info, ñu dalaloon ki nga xam te ne moom mooy Mbacke Faye. Gis ngeen défi bi mu leen lancé, Mbacke Faye xaw ma baax na, amul benn problème. Mais Mbacke, fi may jeexalee mooy fan yii Reug Reug dugg na seen garde, donte jël na avance, gata jëlu avance Modou.
Non, kooku du bëre, kooku déggoo la, benn adversaire la fi am muy Franc Ndiago. Émilie Ndiago rek, ñun ñëpp Ndiago rek la ñuy topp.
Ngeen ne moom du bëre.
Mooy futur roi des arènes bi.
Ngeen ne yéen nag Reug Reug du bëre.
Ah.
Mu tax ngeen ne Modou?
Non, kan lay bëree? Waa yow Fatma, tey dañuy waxtaan. Reug Reug keroog wax naa ko ci benn émission bu ma doon def fee, nee naa ko Reug Reug limal leen ma trois adversaires yu baax yu mu daan. Kan ak kan? Gris 2, Gris 2, Gris 2 nga ma tuddal de. Reug Reug bi muy bëri Gris 2, Gris 2 ñaata combat la am? Six combat la am. Mais six combat la am. Et bokkul. Tey yow munul am six combat, Gris 2 am six combat. Yaa ngi ñu ngi koy ñaanal tamit nattu bi nga xam ne suñu borom teggil na ko, ñu ngi ko ci ñaanal bu baax te mu bañ fa dellu, parce que Gris 2 moom ku ko xam-xam ne ko nit ku baax la, te lu rafet rek lay wax, te lu rafet rek la xam. Waaw, di ko wax nattu moom mënul weesu jàmm quoi, mais ñu koy ñaanal yàlla rek, xam nga yàlla sàmm ko, aar ko quoi. Waaw, Reug Reug Sa waay mu amul benn adversaire parce que Reug Reug champion la. Man Reug Reug dama ko yàgg a nangul champion. Reug Reug ku ko nangul champion da ngaa soxor. Parce que def na fi mbooloo xam ne mbër defu ko ci lutte simple. Mais dafa am loo xam ne yenn wul maanaa. Reug Reug Modou Lo yenn wul maanaa. Non, dafa yenn wul maanaa rek. Waaw, tey Reug Reug ban benn adversaire bu Modou Lo bëreel la bëreel. Reug Reug bu daanoon Sa Thiès anyway, Modou mun na bëreeg moom. Mais dafa échec ci Sa Thiès. Modou bala moo bëreeg Reug Reug bëreeg Sa Thiès. Looloo gën a yenu maanaa. Tey Modou Lo bu fi tëbee Sa Thiès dem jël Reug Reug, loolu du làmb sax. Reug Reug mel ni Bombardier def yow xam leer na ne Bombardier xam nga max mooy bant yi nga xam ne max yi da koy lekk ba mu jeex, booy buux muy daanu. Bombardier jeexal na.
Mais lan moo tax Franc jël ko?
Waaw, moom laa lay wax. Franc ñun dafa am lu ñu bëgg. Waaw. Dañ koy koj comme moom jaar nañ ñii mu bañ, ñu jaar ne mu bañ, dañ koy koj.
Mais ku nekk max kon lan la ci kon xanaa bu fekkee ba ko Reug Reug di jaay bu nekkee max kon daa pëtax kon.
Bu daanul woon Bombardier, Franc du mos a bëreeg Bombardier parce que dañ koy koj.
Ku leen daal Reug Reug rek ngeen bëgg.
Non, Reug Reug moom mook Franc mooy làmb ji. Boo bëggee dégg dëgg parcelle du léegi. Waa léegi moom Modou Lo tamit du léegi. Moom Modou Lo tamit du léegi.
Mais Reug nee na li mu def nag Franc def ko nag.
Li mu Franc deful.
Franc def.
Xanaa xamoo nag ma xamal leen nga xam ko te de espoir yi Franc daan Reug Reug daanu leen de, dafa neexut a dégg rek. Franc daa daan Tyson 2, daan Sokh. Franc ay borom doole rek daan na. Daan ki dëkk mbëru Fass bi, daan Caatu Yoof, daan Serigne Ndiaye 2. Reug Reug kan la daan? Micro bi sax dina dem kay. Dina dem kay.
Reug Reug ñan la daan?
Reug Reug ñan la daan? Kan ak kan la daan?
Bari na.
Jordan mook booy bi ma teg ci booy bi. Jordan mook booy bi ma teg ci Jordan. Bébé Saloum. Elton gajaf na. Elton bi ko Reug Reug daan, Elton gajaf na.
Waaye yéen a neex.
Ki alxuraan. Billaahi.
Ni ñu jox avance mbër mu mag te est-ce que kii moom li mu réussir Franc réussir?
Ah.
Reug Reug li mu réussir Franc réussir?
Non, bokkul. Moo tax man la xoolal adversaire yi ñu mës a yi ñu bëreel.
Mais est-ce que nekkul moo ko chance?
Waaw. Waa léegi yow taxawal, ku daan xoolal ku daan Serigne Ndiaye 2, ah, daan kii Caatu Yoof, daan Sokh, Forza, Tyson 2, ñoo ñëpp instant bi ñu ngi au top. Léegi Reug Reug ñan la daan ñu nekk au top? Gris 2 nekkagul au top instant bi nii. Non, mais nekkul champion la, mais nekkul au top.
Non, mais mi ngi bëre ndax mbër bu amul defet mu njëkk koo daan.
Jordan nekkul au top.
Elton ba muy bëre ak moom ñëpp dañ ne war woon.
Elton Modou ne nekkul au top.
Mais ba muy bëre ak moom ñëpp dañ ne.
Waa xaaral rek, dama lay limal. Elton nekkul au top.
Mais yow xanaa yow ñoom ñëpp nekkuñu au top.
Bébé Saloum kañ la gëj a Bébé Saloum avant moi.
Bëre ba tey. Ndiaye.
Non, bokkul.
Bàyyi seen yi, bàyyi yéen seen yi.
Bokkul de.
Mi ngi nii jox ko avance ne ko téye.
Barki alxuraanu karim, ñi njaago bi bëre.
Reug Reug waay.
Mais njaago bi ay jërë la daan. Ay borom doole rek la daan.
Sonal nga Reug Reug.
Non, sonalu ma ko de, dañ koy wax li fi nekk.
Kon daal du bëre ak Modou daal.
Non, du léegi, du ma ne du bëre ak Modou parce que lamb daa tëradi. Modou feeg Modou instant leader en activité la, feeg mi ngi ci lamb. Lamb mun na ko boole Reug Reug, mais du léegi, du jamono, du at, du at bi, du at ba ca topp, du ba ca toppaat.
Kon bëreewut ak moom ndax Modou li ko dese bëreetu. Kon li Aziz Ndiaye wax da ngeen koy dëggal.
Wa non, bokkuñu.
Naan bu Aziz bu Sa Thiès bëree ba pare, bu bëree ba pare moom ak Modou Lo bëgg nañ la.
Waaw, mais Sa Thiès ak Reug Reug moo gën a yenu maanaa sax parce que Modou Lo bëri na ak Boy Niang, Sa Thiès daan na Boy Niang, kii Boy Niang daan na Sa Thiès.
Léegi lan moo tax yéen ngeen bëgg a accepter Sa Thiès Modou Lo bëgg leen?
Xaaral, non, mën nañu accepter Reug Reug. Déggoo li ma la wax, Reug Reug bu réussir woon, Reug Reug Sa Thiès moo ko écheclé. Bu réussir woon ci Sa Thiès day bëreeg Modou, mun na bëreeg Modou parce que lamb, mais Reug Reug ñi mu bëreel waaye sa waay ñooñu ñëpp ay bâtiment yi sol ndox lañ.
Kon yow li Aziz wax laax da nga koy dëggal. Kon Aziz nee na bisu Sa Thiès pare si ki nga xam te ne moom mooy Eumeu Sène, waxuma nag victoire wala défaite, li mu expliqué démb ne pare nañ pour bëgg nañ pour Modou Lo bëre ak moom, yow loolu da nga koy valider?
Loolu bëgg-bëgg la rek. Man de man Modou Lo bu ma soñoon, man bu ma soñoon bokk man di wax, man bu ma soñoon quoi, sama proposition ni ñu koy waxee noonu, tubaab bi jànguma li may proposé quoi. Waaw, sama avis, sama proposition laay joxe. Maanaam Modou Lo bu ma soñoon ñaar ñi lay bëreel, Tapha Tine, Sa Thiès.
Lan moo tax nga am choix boobu?
Waaw, man moom laa bëgg parce que bu fi bàyyee Tapha Tine ñi dañ naan daa daw Tapha Tine te non dawu ko, dawu ko, dawu ko. Modou Lo ragal, Modou Lo ragal.
Déggoo waa Tapha Tine li ñu wax den koo sàqi Modou ak bëgg lu yomb.
Barki alxuraan, yow waa xaaral, waa xaaral, yow Modou Lo la lay daw Tapha Tine?
Ni ko seen neex na.
Modou Lo la lay daw Tapha Tine?
Gudd na, rëy na, macha Allah, te am na.
Ah, Tapha Tine Ama daanu ko. Modou Lo na la def Ama?
Ko daan de.
Boy Niang dafa daan Boy Niang, daanul Boy Niang par décision arbitrage.
Daan na Boy Niang.
Par décision arbitrage.
Ak lu mën a xew defe
Par décision arbitrage wër bi gang amu fa. Modou Lo na la def Boy Niang?
Daan de Modou rek.
Modou ay Tapha Tine du ko.
Koo duma.
Day xarañ.
Bokkul ak ñoom. Du ñoom te ñoom duñu moom.
Bu du rëyut.
Te tollu ni nit ñi.
Ak yeneen.
Boo gisee da nga naan du mbër.
Dafa sonal.
Boo ko gisee da nga naan du mbër. Mais wallahi wallahi wal kitaabi, kuñ ko tegal ci néeg mu duma la ba nga tëdd.
Non, kenn du Modou Lo.
Kenn du moom, barki alxuraan, moo mën fuuf.
Kenn du moom de.
Déggoo li ma wax, moo mën, moo ëpp doole. Moo dàq.
Waaw, léegi lan ngay tàggatoo balaa ñu waaw faral ay Modou? Yaa ngi ma commencé di yóbbu ci Modou, maa kenn du Modou sama ak moom nag Iran Iran.
Non, neexul bañ moo tax.
Non, waa franchement nit ku baax la.
Ku baax la, neexul bañ moo tax. Waaw. Mais li may tàggatoo rek, li may tàggatoo, waaw, ki mooy Paali Paali.
Acca, may ko, may ko yow. Léegi acca, looy wax? Gaawal, dañuy tëj. Acca, looy wax? Mën ngaa sukk.
Sukkal, sukkal.
Non, bàyyi sukk bi, dafa métti te nga àgg suuf. Acca, looy wax?
Ma pare combat.
Léegi yow noo tudd?
Papa Ali Meng.
Paali.
Meng.
Da ngaa rafet.
Waaw.
Ah, nam nga wax?
Waaw.
Waaw, kon jeex na. Léegi yow loo bëgg a wax?
Sama bër ne la daan fara force.
Sa mbër?
Waaw.
Kan mooy sa mbër?
Kii sama bër la.
Nu mu tudd?
Sama papa la, sama bër la.
Ndeysaan, macha Allah.
Juma la incha Allah.
Ndeysaan.
Tama ak combat dimanche incha Allah. Waaw.
Kan nga bëgg mu bëree?
Baas baas.
Kan nga bëgg mu bëreel Mbàkke?
Baas.
Kan nga bëgg Mbàkke bëreel?
Mbàkke naka daan.
Mu bëree ak Modou Lo, Mbàkke ak Modou Lo.
Waaw, Mbàkke naka daan.
Mbàkke ak Modou Lo combat la.
Waaw.
Koo ci faral?
Mbàkke la faral.
Mbàkke nga faral. Kontaan naa ci yow.
Waaw.
Acca. Waaw, baax na de. Acca, ndeysaan, looy tàggatoo?
Waaw, di santaat rek, sant Yàlla bu baax, julli si Yonent bi, sant suma ñaari waajur, sant suma waa dëkk, waa ceeb.
Bamba, yow boo daanee mu tuba bu baax. Mbàkke bay jàppee doo bu daanu rek, bu daanu yow leen sama kër waxtaan sama papa. Maa ngi lay ziar bu baax, Yàlla na la juma la.
Waaw, di santaat Yàlla rek, julli si Yonent bi, sant suma ñaari waajur. Waaw, di sant suma yaay bu baax, di sant suma papa bu baax, di santaat suma yaay tamit. Waaw, mère mi ngi fi, mi ngi si jàmm bu baax, maa ngi koy sant suma yaay. Mi ngi fi, di ko ñaanal Yàlla rek, Yàlla guddal fanam, wéral cëram. Di nuyu suma gaay yëpp, ñoom Bokar, sama ami d'enfance yi. Bokar maa ngi koy nuyu bu baax, suma frère, suma xarit, suma lépp. Waaw, parce que moom heure bu ne lañ may taxaw quoi. Pape Ndiago, xam nga, suma xarit, suma ami d'enfance yi. Waaw, Pape Ndiago maa ngi koy sant bu baax. Di gërëm Moussa Gueye dëx, xam nga, di jaale tamit Moussa Gueye, magam bi génnoon àdduna temps yi, Ndey Daba. Waaw, sunu mag la, sunu xarit la, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla na ko Yàlla xaare àjjana. Parce que Ndey Daba man sama combat yi daraan ñëw foofu di jàpp ci togg yi quoi. Suñu borom jël ko, maa ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla xaare ko. Jëkkëram tamit maa ngi koy jaale Samba, maa ngi koy jaale magu Moussa Gueye la, mag Moussa Gueye ñooy ànd, magam moo génn àdduna quoi. Maa ngi koy jaale bu baax. Waaw, di nuyu suma booy yi nag, waa jeune talent bi, jeune talent asiko yi, booy yi aw ma seen fay. Waaw, booy ñooy seen non bilaay, xam nga nu mu demee la quoi. Non bilaay, nu mu demee, xam nga beneen yoon mooy daax, parce que booy yi su may boole instant yoo nekk si koor moo tax xam ay njaago lañ ñoom. Waaw, mafia njaago bi, non mooy loolu, mafia njaago bi la. Xam nga, di gërëm sama booy Laurent. Waaw, moom Laurent aw ma fayam. Ma mafia asiko bi nag, bu ma nee base, xam nga, bu ma nee base wax naa booy yëpp, parce que xam nga ku lim da ngay juum te mënoo matal ñëpp quoi. Te booy su may waay lañ, xam nga, petit fils kii sama fils la. Waaw, sama beneen bopp mbër mi nag, góor a ci am daa war di entraîner, mbër bu dul entraîner doo daan kenn.
Topp jigéen.
Waaw, day wër rek te du récupérer. Góor a ci am ba combat bi, sama combat bi yàqoo laa ko gëj a teg bët.
Yéen ñaar ku dàq dox?
Góor a ma dàq dox, man damay dox ba toog, moom mu fekk ma fa dox, kon newaat di dox, kookoo ma dàq dox. Waaw, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di sant Ousmane Sy Jasner, Ousmane Sy Jasner maa ngi koy sant bu baax, di ko gërëm. Nday tuuti di sant tamit sama boy yi nga xam ne ñoo nekk Oyo ba. Su ma nee Ousmane Lam Tooro maa ngi koy sant bu baax, moom suñu borom caabi da ko féete ginnaaw. Waaw, di sant Bañas, suma benn boy koo xam ne suma xarit la, suma boy la, day sonn si man, maa ngi koy ñaanal Yàlla fi mu nekk Yàlla génne ko. Instant ñibbi si na sax, mi ngi camp pénal, maa ngi koy ñaanal bu baax. Tey rek ñu ngi doon dexataan appel vidéo. Bañas suma boy la, suma xarit la, maa ngi koy ñaanal bu baax. Ñoom Aziz Banana, Ousmane Noreni, xam nga ñoom Nabi, booy dañoo yàgg ci kaso bi, gars yi dañoo war a wax ak ñoom, parce que booy defuñu fi loo xam ne war nañ leen ma tëdd ay correctionnel. Te booy 12 lañ dëkk, samay booy lañ, samay fils lañ. Di ñaanal xos bu inte 5, maa ngi koy ñaanal bu baax, suma waay la, dafa def soog, maa ngi koy ñaan Yàlla, Yàlla wéral tànk bi. Xam nga ñoom Bokar maa ngi koy nund, Martin mafia ñang baalo bi yëpp, ñang baalo suma xarit, suma doomu ndey, maa ngi koy nuyu bu baax, di ko ñaanal Yàlla combat bi mu jëm moom Safara, Yàlla na ko Yàlla may ndam. Safara nag maa ngi ko dégg muy ndellu rek, waaw, mais daa xamul ku mu am nag, bu xamoon borom ku maañaa bi Ku maañaa bi bu ko xamoon dina tallu, parce que Ñang Baalu lay bëreel di ñaanal Talfa, xam nga. Waaw, su ma waaw, mais ñoom samay nit lañ, parce que maa ngi ñoom ñoo far. Tafa Mbër tamit am na combat moom Mor Kankang, maa ngi koy ñaanal suñu borom defal ko ndam. Waaw, di sant boo yëpp, di gërëm ñëpp. Waaw, mu limee damay juum. Di sant suma mag Babacar, maa ngi koy sant, Ba Medoune, Ahmed Bayane, Ali Tawan, suma grand, maa ngi koy sant bu baax a baax. Gars yi may jàppale, Njaw ma Koddu Njaw, xam nga, suma frère, suma xarit, maa ngi koy sant bu baax di ko gërëm. Doom mère Wali Ndiaye yëpp, Ibou Sow, maa ngi koy sant, ale bu ndaw, xam nga, ñoom ñëpp maa leen di sant di leen gërëm. Laurent Ndiago, aw ma fayam, Ahmed Badiane, Ousseynou Mbaye, Ousseynou Laye, suma booy koñ bi yëpp yëpp, waa jeune talent yëpp nag, booy maa ngi leen di sant bu baax di leen gërëm. Waaw, mafia Ndiago bi yëpp, di leen wax kooru jàmm quoi. Waaw, incha Allah.
Ino kaynak.